Gendarme, gis ngeen gendarme yi ak renfort yi ak xale yi, ñu ngi nii di xeex, may ñu jàmm, may ñu salaam. Ñu ngi nii di xeex xeex yu métti, di laal ay lacrymogène, di laal ni ndax ak xëccoo suuf, di xeexal benn étranger boo xam ne gis ngeen lacrymogène. Est-ce que lii jàmm ak salaam la? Ndax lii jàmm la? Yéen waa laa leen di laaj, ndax lii jàmm la? Du gis ngeen en direct, xool leen, ñu ngi nii ak lacrymogène yi ak gendarme yi nu ñu escorté village bi. Ah, ma leen di laaj, ndax lii jàmm la? Ngeen fekk suufu jàmbur yi xam ne seen maam yi ñoo ko doon béy, di xëccoo ak ñoom. Gis ngeen, ñu ngi nii, gendarme yi di xeex, di sànni lacrymogène yi. Ñu ngi nii, dëkk baa ngi nii depuis 17 heures ba léegi kenn amul jàmm ak salaam. Ñu ngi nii di sànni lacrymogène yi. Ah, xool leen xale yu góor yi, kenn julliwul sax takkusaan ngir gendarme yi du dàq nit ñi ba si biir jàkka yi ak si biir kër gi. Boo ma sànnee tey, bu yekkee si man dootoo ko defati. Maa tey taxaw sama terrasse di film. Xool leen rek, xool leen, ñu ngi nii ak xale yi en direct. Regardez, ça c'est indigne, ça c'est indigne. Xool leen suuf bu ñuy xëccoo ak ñun. Xool leen xale yi, ñu ngi nii, dañoo xeex ba sonn, ñenn yi dem toog noppaluku. Ñu ngi nii, gis ngeen, gis ngeen gendarme, ay gendarme di sànnante ak xeer ak ay civil, ay seen doomi ndey ak seen doom baay. Gis ngeen gendarme yi, ndax lii jàmm la? Ma leen di laaj yéen, lii lan lañ ko war a àttee rek? Ndax lii ngeen fekk suufu jaambur yi xam ne seen maam ñoo ko doon béy, nga ne leen da ngeen koy nangu par la force. Xool leen rek, xool leen gendarme yi. Lii moom na bootul fenn, ay gendarme di tirer ci kaw ay civil yi nii, ay lacrymogène. Du gis ngeen, yéen a giseel seen bopp de. Ñu ngi nii di xeex ndax benn étranger boo xam ne daal moo ñëw ne dañuy nangu suñu suuf yi, gendarme di ko jàppale ak état bi. Yow Macky Sall moom war ngaa wax ci lii. Li dafa ëpp, dafa ëpp, ëpp na. Waaw, ñu ngi nii, xool leen rek. Maa ngi nag di filmer depuis 17 heures ba léegi, amuñu jàmm, kenn mënul noppalu ko. Xelu tur lacrymogène yaa ngi nii di ñu sonal. Ah, xool leen xale yi ndeysaan, ay xale yu ndaw. Xool leen gendarme yi. Waaw, gis ngeen, dañoo sànni terrain bi yëpp ay xeer lañ si biir kër gi ba ñu delluwaat nii. Du gis ngeen, gis ngeen dëkk bi ñu bëgg a nangu si ñun. Ñu ngi nii. Waaw, cité bi mu naan cité des fonctionnaires, investisseur marocain moo ñëw ne day nangu suuf bi ba si ay biir armeel sax daf ko bëgg a nangu. Ndax lii jàmm ak salaam la? Xool leen, gis ngeen ay gendarme ñu ngi nii, plus de six oto, ñetti oto yaa ngi nii, ñetti yaa ngi nii si gannaaw, plus de quatre ñoo nekk nii sama ginnaaw. Du gis ngeen terrain bi lan ñu bëgg a xañ. Waaw, waaw, man maa ngi direct. Waaw, damay wax sama naxar, am naa droit wane sama naxar. Gis ngeen, waaw, maa ngi leen di gis. Waaw, gis ngeen, ñu ngi nii, gendarme yaa ngi nii. Gis ngeen xale yi ni ñuy sànnante ak ñoom xeer rek. Man damaa étouffé sànq ba wàccaat sax. Waaw, ndax lii jàmm la? Xool leen rek, xoolal gendarme bi, xoolal for xeer di ñàkk fayda, di sànnante ak xale yi. Gis ngeen xale yi ni ñu leen di sànni. Ah, xool leen lii rek. Est-ce que ça c'est normal? Au nom de quoi? Ah, ma leen di laaj, ndax lii jàmm la? Ak ñun fu ñu jëm bu ñu dëgër piiree fii suñu village natal bii? Ah, suñu maam bàyyi na suñu héritage bii, ñu ko jëlee, fu ñu jëm? Fan la ñuy teg? Dañuy dindi nit, andiwaat nit. Loolu mooy lan? Ah, mooy lan? Boo dindee nit ki kay am fu nga koy teg, waaye dindi nit ki amoo fu nga ko teg, dédommagé woo, defoo dara, nga naan da ngay déguerpir nit ki. Ñu ngi nii, gis nga, maa ngi nii sama kër, yàgguma déménager ci décembre bii. Maa ngi nii, gis ngeen. Sànni leen de, na saf na bar. Waxuma, xoolal ba man daw ma lacrymogène, sama parfum la, ndax min naa ko léegi, mooy sama parfum. Lacrymogène bi ñuy naan noonu naa ko moytu, duma ko moytu. Ñii di xeex mel ni waa Israël. Xool leen rek gendarme yii, ndax lii jàmm la? Sànni leen ma lacrymogène nag, yéen la. En direct la, dégg ngeen xale yi, ay jàmbaar lañu, dañoo amul doole rek, waaye ñoom ñu ngi def seen doole ak seen kemtalaay kantan, fu ñu yem ñu ngi koy def. Waaw, gis ngeen, gis ngeen, ndeysaan, lii daa métti, Li métti na, nga bàyyi sa lépp, bàyyi lépp, nga investir sa kër, ñu naan dañ koy daaneel, benn nit moo koy ñëw jël suuf. Ndax man ma leen di laaj, suuf ndax jël na xëccoo suuf, ban yaram ak antal ci kaw suuf? Ah, ñi dañuy xëccoo li ñu xamul. Gis ngeen xale yi, dëkk baa ngi nii, xale yi dëkk baa ngi nii. Ñenn ñi dañoo sonn ndax xeetu lacrymogène yee leen jàpp, ñii asthmatique, ah, ñii di def crise d'asthme fii. Ah, est-ce que ça c'est normal? Dama leen di laaj, ndax ñun fi ñu dem, gis ngeen dëkk bi, tabax yi la ñu bëgg a daaneel, yokk ko seen bopp. Waaw, ñu ngi nii nag, wax leen si. Lancez des lance-pierres comme vous voulez. Lancez des pierres comme il veut. Waaw. Mettez des billes et des cailloux. Voilà. Cassez leur tête. Comme ils n'ont pas des Sénégalais comme vous kay. Voilà, ñu ngi nii. Gis ngeen ndeysaan, xale yi ay jàmbar lañ, xeex nañ. Gendarme yi ñu ngi nii déstabilisé wu, mel ni sa ay jigéen laay gis, gendarme yi jigéen laa fi seen man. Ndax lii jàmm la yéen? Ay dëkk bi kuñ ko nar a xañ, foo ñuy jaar? Xanaa état bi, waaye état bii de moom maara day taale. C'est déplorable. Wàccewuma. Je suis chez moi, j'ai le droit de faire ce que je veux. Filma iba kay wo mitɗi sax woo, wo mitɗi woo hoti ba jan ɓari wa waas wo nakuudi sax de.
Bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def.